Waaw, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yu RTT TV, di rajo di télé bi nga xamante ni mooy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Tey dañoo ñëw fii, ma ànd ak sama doomu ndey, di sama rak, di sama xarit, di Modou Kara. Mu am lu ñu fiy découvrir si fii ci làmb pour indil ko ñi nga xamante ni ñooy suñuy fans di ñu seetaan fu nu toll, ñooñu ñooñ tax a jóg. Kara, tey ji dañoo ñëw fii ci kamb yi nga xamante ni ay champion dañ fiy làqatu di fi entraîner. Mu am champion boo xam ne duñ tudd dërëm, mais faaw ñu xool li nga xamante ni moo ñu fi indi. Boo nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci waxtaan woowu, jéem a xool lan leen di indil pour ñu dugg ci biir kii.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi RTTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ko suñ père Pambay waxee rek, ndaanaan lañ seet si. Waane bërekat bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, bari supporter lool, mën a ambiance. Mais moom la ñuy xool nag. Depuis ci suba ba léegi ñu ngi wër. Mais gisaguñ ko.
Xamuñu woon fu mu ne.
Xamuñu fuñ nekk nag. Mais ñu ngi wër ba léegi. Yenn saa ñu jaar fii, ñun ñi mu ngi côté bële. Yenn saa ñu dugg fii, ñun ñi mi ngi côté bële. Mais en tout cas loo ci mën di xew, fii ñu jot a egg si, fekk nañ fi ay ndaanaan ñuy contact lu metti. Ñu jeex ko xool ko ci biir ba xam nañ ko gisam déet.
Jërëjëf. Kon téléspectateurs yi, da ngeen di teg seen baaraam foofu. Champion bi nga xam ne moom la ñuy wër ba ñu am yaakaar ni mi ngi fii, bu ngeen tegee seen baaraam foofu, ñu ne coow dugg ci biir, jéem ko découvrir, génneel leen ko, wan leen ko, ngeen xam ki ñu fi doon seet si. Kon sama caméraman maa ngi dem, man ak sama consultant Kara, fekk ñu ci biir, ñu xool ki ñuy seet si. Waaw, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, niñ leen ko diggee woon sànq rek ci la ñuy dellu si waat. Sànq ba léegi man ak Mamadou Kara ñi ngi wër ci kamb yi kër Issa yi, xaw ma kër Seyib sax, di ci wër benn ndaanaan boo nga xamante ni dafa làqatu bu yàgg ba nëgë ni, di xale bu ës a ës nag. Comme niñ leen ko diggee woon sànq rek, moom la ñuy découvrir na di ko wër ba ñëw ba fekk ko fii ci kamb yi nekk ci ginnaaw kër Sëñ Baskan. Xale boobu nag moom moo ñu fi indi tey. Mu am combat nag le 12 juin fii ci hippodrome Diaw Macodou, di dajeeg nag xale boo xam ni Yàlla dafa dogal ñoom ñaar ñu daje woon ci làmb. Ah, bi ñu dajee, defe naa ni kii nga xamante ni moom la ñu seet si tey ñëwoon na ci làmb ja, mais adversaire am jotu woon a ñëw. Ñii nee nañu adversaire bi dafa daw, mais adversaire bi moom nanguwul loolu. Mooy sababu combat bi Yàlla dogal mu dem ba taxawaat. Mais bu combat boobu taxawaatee nag, loo tax nag tey ñu seet siwaat ki nga xam ni donte ko amoon na ndam ci adversaire bi d'accordu ko, ma ànd ak nag Modou Kara tey mu ñëw ngir ñu waxtaan ak moom ci bis boobu ba xam deuxième combat bi, parce que deuxième combat laa koy tuddee, nan la ko nar a aborder. Mais bi ñëwee nag dafa am luñ ko fekk mu koy def, te loolu wax naa la ko fi sànq, combat bi bari moo ko yàq muy xeex. Mais est-ce que du kon kooku loolu mu doon préparé ak li dàqoon mbër yooyu ba tax kenn nangu la jël avance am, est-ce que du ci la nekk ba léegi? Kon Kara, kàddu gaa ngi noonu, nga dugg ak champion bi ci biir, nga laaj ko ci li nga xamante ne moo ñu fi indi tey ak li tax ñu jóg fi, mu wax ñu nan la nar a aborder combat bi ak deuxième phase bi nan la ko nar a jëlee.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Père Pambay, ah, ñu seet si ndaanaan muy Cere Càq, di bërekat, di champion. Bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu jógee waa ngent gépp jóg topp si ginnaawam, ah, nekk ci école de lutte bu mag bi. Ñu seet si ko. Cere Càq, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Gars yi, siyaar nañ leen, ñu ngi leen di delloo seen wàccuwaay yéen ñëpp daal. Waaw, di sant sama waa écurie ñi ma fi nekkal nii, ñii ñooy doole yi. Écurie bi yëpp ñii la, ñii laa am, ñoo may may doole, ñoo may may contact, lépp daal lu may def ñoo koy defandoo. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ñoom ñii ñëpp, bàyyi ma si kenn. Suñ tëdd fil ambulance moo ngi nii moom li bu boo xool léegi jugal nga bàyyi fi télé bi, damay jug bàyyi fi télé bi. Bu ma jugal léegi nga dem ñu entraîné fee, damay jug dem entraîné, ndax bu ñu demee ba làmb ja moo naa ma bëre lii, ma bëre lii, moo naa ma defal lii, ma def lii. Kon maanaam moom amuñu fayam ak ñoom Karara ñu ñëw fii jàpp si bis bi nii. Kon ñoom amuñu seen fay, ndax man mi dong liñ naan boo xewlee loué siège, da ngay loué siège, loué lépp, mais ay nit kenn du ko loué. Mais ñoom ñëpp may ñëwal. Waaw, ñoom ñëpp daal ma leen di bëgg daal, dama leen bëgg ñoom ñëpp ak dag-dag mi. Waaw, moo ngi ñooxit, moo ngi nii, maa ngi koy sant bu baax moom it, waaw.
Mais nuyoo bi bari na, mais dañuy dugg si combat bi nga xam ne moo ñu fi indi, muy sa diggante ak jinjeer gi. Coow li bari trop. Lamb ji amoon fi comme ni ma ko waxee sànq, ñu ñëw ba ci lamb ji, ñenn ñi dafa dawoon, ñenn ñi dawul, ñenn ñi ménageur ma jëlul avance ba tax lamb ji taxawaat tey. Nan nga nar a jëlee lamb jooju ak ban nan nga ko nar a bëri si?
Waaw, dafa daw ak dawul moom joxo jotoon na avance, xam na li may wax moom, yaa ngi dégg li ma lay wax, dofoo dina jàpp la. Jotoon nga avance, bàyyil boo demee ba ruux naan jotuma woon. Jot nga avance, xam nga si lu leer naañ, yow laay waxal. Combat boobu jotoon na avance, ñëwul làmba ja, ma bëre, ñu jox ma ma dem làmba ja def li ma war a def, ñu jox ma victoire bi. Léegi moom li ma koy wax moom, yal na ko Yàlla defay jàmm, bu ko dara dal, mu ñëwal làmba ja, ma daanaat ko.
Mais dégg naa dañ ni bëgg a leeral loolu moo tax nga jëlaat combat bi, mais nee nañ sax Da nga ne yow sa yoonu làmb du woon moom.
Sama yoon.
Am na yeneen i adversaires yoo xam ne ñoom nga gënoon a bëgg, mais adversaires yooyu nanguwuñu bëre ak yow. Nga dem ba mujj nga ni boo naree année blanche da nga koy jël pour leeral ko. Est-ce que leeral boobu du risque ci yow?
Non, ñun duñ dugg si luy risque, ndax équipe bi nii gëm naa ne ñun ñii, même ki si gën a ndaw dumbul bu doon dugg du dugg si risque. Équipe bi amul kenn ku fi ñëw di dugg si risque. Moom moomu du mat, du dara, du 100 francs. Moom dama koy jàpp daan ko ñu dem ñibbi, ndax moom amul leen lu may sikki sàkka si moom. Moom gars yi ne nañ ma Karara moom laa da ngeen ma fekk may xeex ak Karara, moom laay déglu ak ñoom am la bu ñeema ba ngay bëre damay bëre, bu ñeema da ngay xeex da ngay xeex. Mais moom ñii ma bëggoon ñoom laa amul, moo tax ma dem jëli ko. Te moom moomu damay jàll dem di ko ñaan bu amatee beneen combat Yàlla may ko ndam, mais bii ñàkk na ko.
Maanaam bii jeex na.
Bii moom maa ko moom moom.
Ah kon yaa ko.
Mais est-ce que jinjeer ji mën nga koo daan te xeexoo ak moom ak poids bi mu yor?
Jinjeer gi mu doon bëre ak moom dooleem laa koy daanee, bu dee xeex ma dama koy fete ba pare doog koo daan. Maa ko mën xeex, maa ko mën bëre, maa ngi moom ku dàq bëre yal na ko Yàlla may ndam, ku dàq xeex yal na ko Yàlla may mu duma borom.
Est-ce que loolu wóor na cere jinjeer ji nga am de?
Waaye ma si dolli ndox mu lewet.
Déet waay.
Barki Bamba ko du 100 francs bu ma ko jàppee nga xam ne guy rëy na loolu, waaye ma du këriñ ban du yàgg si dex ba doon jasit.
Mais cere mi ngi ci ñaata combat?
Man am naa 10 combats, benn défaite, 8 victoire, benn match nul.
Kan moo la daan?
Ousmane Ñing.
Ousmane Ñing.
Waaw, maag benn fàtt naa sax ki ma match nul la. Man moom mooy loolu, man moom tànk kanam laa am. Instant ñi ma daanoon ak ñi ma bëre la xooluma si kenn, man samay tànk kanam laa yor, damay dem. Ku ñëw nag ñu ànd dem, ku ñëw na wàcc la si ginnaaw, man damay dem de, du ma taxaw di xaar kenn.
Mais yoonu cere càq lu ko xaw a yeexal, maanaam ci adversaire yi nga war a jël jëloo leen la, wala ci problème encadrement la? Parce que bu ñu xoolee ñi nga xamee ñoom nga jamonoonteel ci làmb, duggandoo ak ñoom ci làmb, actuellement ni egg nañ ci niveau boo xam ni egg guloo fa, te pourtant du public bi, du bëri bi, du xeex bi, du leneen. Lan mooy problème bi?
Waaw, làmb sax pourtant noonu ngeen ko gisee demeewul noonu. Làmb man naa ne man ñi si mujjee dugg si laa bokk, ndax gis naa si ñoo xam ne nii ñoo ma njëkk si làmb fuuf. Tey yal na Yàlla xeeb doole, te man yegg naa foo xam ne ñooñu yegguñu fa, te ñoom ñoo ma njëkk si làmb. Te booyu ndaw yi ma jugandoo ñoom ñëpp, booy yi ma jugandoo ñoom ñëpp bi ñuy yëngal si làmb, man maa ngi leen di seetaane. Maa ngi sama waa ji Matar mii dañ daan ànd dugg si mbapat yi bi ñuy booy yëpp bi ñuy balbal boobu, man xaw ma si lu bari, mais ba tey ji ñoom fu ñu taxaw yëngal, bu ma ñëwee yëngal ñoom dañuy xaar man ma dem. Kon maanaam yeexul ak ñi ma bañ a jël nañ ma jël, xam nañ bu baax li may wax, dofoo leen dina jàpp leen.
Waaw, non, bala ñoo egg ci waxu jël gi, da ngay leeral sa diggante ak kii nga jël ba noppi.
Waay yow Kii daan naa ko yàgg
Actuellement nii non. Ah non, waaw d'accord, non, kooku yow say wax la. Mais dañ ne boo jëlee nga jël adversaire bu mel ni jinjeer gi, ñu gis ko mu bëri ak doomu Thiès. Doomu Thiès di peser liy bëgg a mat 120 kilos wala mu jege ko, mu bëri ak moom ba ngoon nga jeex amul. Doomu Thiès bi mu koy daan par avertissement la ko daane. Ñu gisaat ko mu jëlaat fii kii nga xamante ni mooy naka la tuddati?
Lat Dior.
Lat Dior.
Te booy xool ñoom ñaar ñoo tolloo même taille.
Te Lat Dior Yéen ñaar seen taay dafa xaw a nuroo. Gis nga keroog ni mu ko def, daf ko waaye di loo bi mu koy daan. Yow nga bëgg koo jël ñëw ni ci ay minutes nga koy fete daan ko, est-ce que loolu dina yombe noonu?
Maag ñooñu bokkuñu, Yàlla dafa bind te yemalewul. Basa ngi nii gars yi, basa ngi nii, bas 215 kilos lay pesé.
Mi ngi nii de.
Dag daga ngi nii, daga ngi nii, luur yaa ngi fi, ñoom am na gars yëpp a ngi fi. 215 la bas di posé, te bas dañuy man maatante.
Bul ko wàññi.
Kon waa kon maanaam kon moom jaaxaluñu, jinjeer gi moom jaaxaluñu.
Maanaam luur jaaxalu la.
Non, si lañ gën a aay sax. Bala maa mën a bëre dëgg danga maa jox ponkal, bala maa mën a bëre dëgg danga maa jox ponkal. Te bisu làmb jaa, bisu làmb jaa laa koy wax. Xaw ma dañ defaat jàkkaaroo, xaw ma duñ defaat jàkkaaroo. Lu waaye mën a teg ma dama koy teg, ma dama koy daan par force. Bu bëggee bu yaroo ma duma ko ba ma daan ko ba damm ko. Bu wanee leneen nag ñàkk teggin ma daan ko ba ray ko, waaw.
Mais est-ce que loolu yaakaaroon ni mën na laa gën a indil maanaam manque ay adversaire? Parce que dama gis ñenn ñi nee nañu cere càq bi ngay gis buy tuus ak cere càq bi nga xamante ni bu bëriwul ak cere càq boo xam bu arbitre soufflé dafa am, daa mel ni dafa am looy àndal loo xam ni su arbitre soufflé moom la mbëri di gis ba duñ nangoo taxaw. Secret boobu tamit bëgg nañu nga wax ñu lan la daal, maanaam li tax mbëri di daw bu arbitre soufflé, maanaam lan la?
Waaw, loolu noonu.
Parce que il faut nga am ñu ci ba man waxi kii la, du samay wax man. Dañ mel bu arbitre soufflé ñoom am na leneen lu ñuy gis.
Ay adversaire am dañooy wax loolu.
Ñoom ñoo koy wax, nee nañ looloo tax say adversaire xaw a jafe. Est-ce que kon jaaduwul nga xaw a wàññi kii bi tuuti? Mais suñ gisee xeex bi ma gis nga di ko def sànq bi ak ay dara, est-ce que kon say adversaire dina yombaat soo jógee ci jinjar bi?
Li may wax ay sànq dañuy xeex nii rek. Ay ñoom ñoo may digal, ambulance a ngi nii, mooy si tête de file. Lu mu ñu wax loolu la ñuy def. Bu ñu demee ba làmb ja bu nee ñu defal lii, loolu la ñuy def. Ay dara coach dag dag Bu ma waxoon làmb ji bu kuu jug kuu du jug, man ñoom laay déglu.
Soo ñëwoon mu la da ngay mbapat.
Lu ñu ma defal lii, man loolu.
Loolu laay def. Ponkali nag maanaam ay xeex yi nooy noonu, gars yi dañuy sóob noonu rek, xeex bi moom mooy loolu.
Mais loo yor luy mbër yi daw laay laaj.
Non, fii yoruñu lu bëri daw, gars yi dañuy ragal rek. Maanaam amaana tey jii nii bu ñu daanoo foog ñu ut sikk, ndax kenn toog si dara jëw yàpp. Ñoom ñoo ñëpp xam nañ entraînement donc la. Xoolal dini fii ak mbooloo mi fi nekk, ñii nii ku ñu jàpp dañ lay lekk. Waxatuma la ak ay jinjeer, jinjeer gi du 100 franc, du 100 franc.
Ñu gis nga jóge sa combat mujj yow ak Caatu Ama. Nga dikk bàyyi fa xeex ba dikk bëre si, ndax combat bi loolu ngay defaat?
Boobu noonu damaa bàyyi xeex bi tuuti, ndax dañ ma bul xeex, ndax boobu xeex moo taxoon aw ma combat. Ñun ma wàññil xeex, ma ñëw bëre. Gars yi ni ma kon da ngay bëre, man leen waaw, mais bii di ñëw moom instant yi xamaguma ñoom lu ñu may wax. Mën naa préparer xeex ñëw bëre, mën naa préparer bëre ñëw xeex, mais si kàttanu Yàlla ñoom ñii dama leen koy wax, ñoom ñii ku ma siy digal, ñoom xam nañu équipe bi ay ragal nekku fi. Gis nga gars yi, ñun ñëpp dañuy xeex, ñun ba bu ñu daanu dañuy xeex. Xoolal jibi weñ gi buy daanu day xeex, cere càq buy daanu day xeex, Alaaji Gaynde Matar ku fi ne te ñun ñëpp daanu jeex na fi, ñun ñëpp ay daan dañuy xeex. Man moom xaw ma ambulance, xaw ma karara, ku ma siy digal dama la koy ñaan ngir Yàlla, nee ma xeexal 2 minutes wala une minute rek doog a bëri.
Jinjeer ji de yóbbante ma tey, nee na ma.
Waaw.
Cere càq du xeex du bëre.
Bu waxee loolu de, gars yi bu ñu ma teree xeex sax damay xeex. Bu na dof dofloo, bu dof dofloo, barki Bamba Mbàkke damay xeex.
Léegi bi may ñëw laa ko woo de, nee na ma du xeex du bëre.
Mën naa génne 30 000 sama pochette jox la ko nga téye ko, boo demee mu teg si 30 000. Bu nekkee dinaa bëreeg moom, yan naa tàkk mu jël xaalis bi, dama koy duma ba mu daanu ma teg 30 000. Bu amee jàppante bëre mu yóbbu ko.
Mais nan ngay waajale bis boobu ñu jëm ci journée le 12 ans, ay ndaanaan kese nekk fa, lan ngay waajale bis boobu?
Waaw, bis boobu xanaa di ko waaj comme yeneen combat yi rek, ni ñu daan waajee yeneen combat yi. Moom dañ koo jàppale jël ko. Jinjeer gi moom.
Jinjeer gi Xanaa seetaanoo jinjeer ji ak Ibrahima Sidibé nag yooyu dem.
maa ngi moom doo combat. Waaye loolu du bis. Jinjeer gi siiwul, amul xaalis, bu feebaree ren lay xoj naan, kenn xamu ko, tojul fenn.
Jinjeer ji.
Maa la wax lii.
Jinjeer ji nee na mu la ëpp kase.
Jinjeer gi maa ko raw palmarès, raw ko kase. Xam nga lu ñu boole? Ñàkk adversaire moo ñu boole. Ñàkk adversaire moo ñu boole. Te gëmal gu kuy faju lañ koy wax, bu ma ko jàppee na mel ne neen. Moom jaar na fi, jaar na fi, am na secret boo xam ne daanoon nañ ko mo dañ ma koy jox rek gaynde.
Déet waay.
Gaynde ma koy joxaat rek, da defaral nañ ko.
Mais kaay.
Moo waaw.
Mais cere.
Waaw.
Cere. Gaynde bëreewut ak jinjeer ji, yow yaay bëree jinjeer ji.
Maa gaynde chaque jour ñooy taqaloo. Secret bi laa la wax de, chaque jour ñooy taqaloo di roofoo ko roppi. Xam naa secret bi.
Yóbbante galgal ubul làmb de.
Waaye yow bis boobaa bu ñëwee mbëtt bi bidante jaar benn yoon, sëriñ bi ko ñaanal gudd fan da nga koy nax. Bis bu ñëwee fii dina xam ne lépp wow na, lépp dëgër na.
Nga ne lan?
Mbëtt buy bidante jaar benn yoon, sëriñ bi ko ñaanal gudd fan da nga koy nax. Xale bu mbooy xale ko taatu ndaa la, yàgg yàgg day ñëw. Te làmb ji bu ñëwee fii, bu ñëwul ma ñëw. Man xale laa, damay jël si li ma moom. Xale
Jinjeer
Yaakaar ni jinjeer gi moo la mag.
Jinjeer gi
Ba nga wax xale nga ko.
Man de jàpp naa ne moo mag, ndax raqam bi mu bokkal benn baay ñoo bokk koñ, te sama mbokk la. Raqam bu ma magee moom moo war a mag, wala moom de raqam bu ma magee moom man moo war a mag, wala moom raqam mag moom mu mag man ma mag ko.
Mais ak jinjeer ji poids bi mu jël yor, est-ce que jëli ko du risque?
Ba 100 215 kilos la, poids jaaxaluma. Xoolal kii bas mi ni mu toll, xoolal Joal dof bee. Jinjeer gi jaaxaluma loolu kay, leneen la ñuy waxati. Xool fii ñëpp a ponkal, gars yi fii nii te ñoom laay jàppanteel.
Secret écrit bëgg sa waajur dañu gis. ngeen Ñëw ñu gis ngeen àndandoo ak seen tête de file, Alaaji Gaynde, ñu gis Jibi, yéen ñëpp ngeen nekk fi, ñaar ñooñu tamit champion boobu di Jibi am combat, kii di Alaaji tamit am combat.
Secret écrit.
Nga jël combat yooyu ci diggante bi, war a bëre le 12 ah mois prochain ba ca topp, Alaaji war a génn, te yow ak Jibi ngeen bokk benn journée bu ngeen war a bëre. Kon lan ngeen am lu ngeen di dig supporters yi bëgg sa waajur yéen ci seen bopp?
Waaw, écurie bi nag dañoo mànkoo. Li woon daaw ak ren bokkul, ndax daaw mànkoo nañu, mais ren la gën a pire.
Ren la gën a
Ren la gën a pire. Kañ nga mës a ñëw gis gars yi fees fii dell, wëcc sax wëcc mooy diriger booy defal lii, defal lii.
Mel ni moom mooy entraîneur bi sax léegi.
Wëcc dafa mel ni mooy entraîneur te du entraîneur. Léegi gars yi dañoo bennoo, kenn mooy ñëw rek, booy bi sax bu ñëw mën naa diriger, aywa lii la ñuy def. Gis nga dañoo ni aywa ñu contactandoo, bàyyi ñoom ñëpp ñëwandoo toog fii. Kon li may gis man, li ma gis nii sama xel doy na si, ndax maanaam xol yi ànd na fu mu toll nii. Kon maanaam xol yëpp bu ñu àndee lu ñu yóotu dañ koy jot. Xol yëpp bu ñu àndee lu ñu yóotu lu nekk, ku ne da nga yéene sa morom jàmm. Loolu moo nekk am si équipe fu mu toll nii. Jibi ñoo bokk journée boobu, Alaaji après lay bëre, te journée Alaaji après dama siy bëre, te damay daan dama siy bëre. Ndam di ñaanal Jibi nag ndam loo xam ne mo ndam lu kawe suñu njort, di ñaan ñëpp ndam. Mais Jibi moom man bu nekkee ndam yi day xaw a lëj sax na sax nañ jël sama ndam jox ko Jibi, mais dañuy am ndam ñun ñëpp, barke Sëñ Fallou.
Waaw, ñu gis bërki démb Ci journée bi nga xamante ni moom la Dame Tine Production doon tëgg. Ñu gis fa Bëgg Sa Waajur seen écrit andi fa ñaari xale. Kenn ki defe naa boo juumulee moo tudd Isma Diarra numéro 2 Tuddee boppam.
Isma Diarra numéro ak Yelbin.
Keneen ki tudd Yelbin 2. Ñu gis maanaam ni ñu encadré xale yi, mag ñëpp génn, mel ni mbër yi mag ñooy bëri ji. Mais affaire boobu xaw ma impressionné tuuti man ci sa bopp. Ma gis ni dama gis yenn écrit bu yenn xale yi bëri sax, pour nga gis fa ay mag yu leen yóbbu du xaw a bëri. Te keroog ma gis écrit bépp jóg dem. Loolu est-ce que du défaite bi nga xamante ni maanaam keroog ah dama est-ce que du da ngeen am défaite ci écrit Jaxaaw bañ mu ñaar moo tax ngeen demee noonu, wala chaque jour noonu ngeen nar a jóge?
Bii nii dañoo defaraat suñu taxawaay, ndax maanaam ku amul wéeruwaay da nga yomb ba ma te fu mu toll nii dañoo am wéeruwaay, xam li ñu bëgg. Écurie chaque saison dañ daan jël P wala ñu jël deux, duñ génn daal foofu. Mais dañoo gis saison yi passé day xaw a yéex tuuti daal. Mais ren moom dañoo bëgg écurie Bëgg Sa Waajur te defil bi ambulance. Comme ni mu ñu ko waxee ni ñu topp leen sama ginnaaw ma jiite leen, doo leen faqasalu. Noonu lañ koy doxalee ren moom, incha Allah dañoo bëgg a jël premier, taxaw sa kaw làbbale yor xiir gi, incha Allah.
Waaw, dañoo gis ni jinje kii cere càq dafa yokk poids ci combat bi. Adversaire bi moo ko waral la wala lan la?
Waaw, poids bi pas adversaire. Man li saison bi li ñaan mbas bi lépp dama doon entraîné, ndax maanaam damay bañ ko ma bett, ndax nee nañ làmb du biir day xëy rek wasin. Dama doon bañ ko ma bett, xaw ma woon sax ba xam moom naa ko amam déet, mais maa ngi doon xalaat ñeneen ba mu ñëw. Mais poids bi du dara, poids bi tey ñoo def leen. Ñun bu ñu oyofee lañ gën a mën a bëri sax, mais poids bi nii teew ñoo def leen. Lu ñu bëgg a def nii dañ ko def. Mënoon naa taxaw léegi daw ba fee salto, mais lu ñu bëgg a def dañ ko def. Poids bi moom sonaluñu.
Côté mystique fan la ci cere topp toll?
Côté mystique, waaye yow fu maa ngi bëgg a dee, maa ngi dugg fu ne, maa ngi bëgg a dee, maa ngi dugg fu ne, damay mystique, ndax mystique ma nag ji njeeg, ndax man xajuma si kawam.
Déet waay.
Non, xajuma si kawam, ndax maanaam stade boo ñëwee di nga gis bëti loolu rek, aar sama bopp rek. Mais maa ngi moom bëgguma si mystique, bëgguma sax gàlla jàpp si kenn. Damaa bëgg ku nekk ñëw naturel, maa ngi moom ñu daje, ñu xool man ak moom, bu ñu dalantee ñu xool ku am doole, ku amul doole. Moom dafa am graisse nii rek mais amul doole. Dafa nga am graisse mais amoo doole. Damaa bëgg nga ñëw ñu dalante, ñu xool fu doole nekk.
Mais est-ce que xam ngeen ni seen combat yéen ñaar amateur yëpp moom la ñuy xaar, yow ak jinjeer ji?
Waaye gars yi doon nañu wax loolu noonu, gars yi bëggoon nañ ko, mais man bëgguma ko woon.
Lu tax?
Waaye maa ngi moom du pare, du karma, du palmarès, du kase, mais damaa xam ni yaa fa sëfa tax a falu rek, waaye moo tax ma jël ko. Moom dafay xaw a sës nii tuuti rek moo tax ma jël ko, mais am na ñeneen ñu doon ma laaj sens, mais maa leen ko joxul. Mais moom dafay xaw a sës tuuti nii rek, poids bee tax sax may bëre ak moom, mais moom xam na ni xam nga ni bu baax bu la jàppee.
Poids bi wala palmarès bi?
Amul palmarès.
Amul palmarès.
Amul dara.
Ku bëre ak Siré Dia numéro 2.
Waaye loolu day combat.
Bëre caat Samba Diaw.
Nu mu demee?
Nu mu demee?
Caat Samba Diaw da koo daan. Benn Ale Sarr da koo daan. Nu mu demee? Wax ma, man limal. Moom limal nee ma kii la daan, eh yow koo daan. Man maa daan.
Yow kay yaa koy wax, waaye daan, ñun bëriwuñu ak moom.
maa daan, man maa Sa combat feere est course ba da ngaa daanu. Pa mu ndaw daan la. Boo demee si moom, man mënu ma koy limal ay defetam, nee ko moom ñaata defet la am. R100 toj naa fa.
Ñaata combat am nga seetaan moom?
Ñaari combat am laa seetaan. Moo Pa mu ndaw, Pa mu ndaw dew moom stade, vidéo laa ko seetaan. Moog Alé Sarr bi xaw naa ko seetaan làmb ja, waaw seetaan naa ko. Moom yooyu laa seetaan. Moom du la limal trois victoire, te man mën naa laa limal ba huit, huit yi ma am yëpp mën naa la koo jox. Benn bi mas ni, benn bi defet, te déggoo ma man tamit. Waa dégg nga loolu, man damaa ko rus a wax sax si télé bi. Essentiel loolu waaye.
Lan ngay wax say supporter?
Waaw, caam laa koy wax, bu demee mu dajale waa koñ ba rek ak Matar mii nii. Waa supporter képp kuy bëggee cere caax, maa ngi lay woo si làmb ja, nga ñëw nga yëngal kaw gi, ma yëngal suuf gi, def ko na mu daan ko defee, te du ma si bàyyi dara, lu ma si yokkul du ma ko wàññi, xeebu ma ko, jox naa ko cër ba war. Mais làmb nii la, nii laay doxee ak moom ba bisu làmb ja ma ñëw, la ma daan indi làmb du ma si bàyyi dara, lu ma si yokkul du ma ko si bàyyi, te koñam moom koñam rek maa ko fa ëpp supporter.
Ñi lay jàppale ci côté mobilisation, jënd bee yooyu, loo leen di yóbbal?
Waaw, Malick Lom, Cheikh Ndoye, Mass Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ma daal dimbali ma, ku ma fàtte nga wax ma ko. Gars yi jënd bee, Pa Dumbuya, waaw Pape Dumbuya, maa ngi lay woo si làmb ji. Cheikh Ndiaye, Keba, ñeen ñëpp maa ngi leen di woo. Ak Tan Numbe, ñëpp daal maa ngi leen woo. Su ma limee damay juum. Waa ngeen ñëpp maa ngi leen di bëggee, ngeen ñëw si làmb ji, ñu jàpp mbër mi, defaral ko lu ñu cur, bàyyi ko mu dem.
Ñu jox suñu père Pambay.
Waaw, kon mbokki internet yi, defe naa ni tey jii gis ngeen li leen usiloon fii nga xamante ni mooy écrit Bëgg Sa Waajur.
Ñu seet si woon fii ndaanaan loo nga xamante ni kenn du ko laajtee. Gis ngeen digganteem ak kii nga xamante ni mooy Caatu Ama, defe naa ne baat ak tontu la woon. Kii nga xamante ni mooy digganteem bu ma juumulee ak kii nga xamante ni moom la dajoon, defe naa di Coens tamit baat ak tontu la. Tey defe naa ni loolu la wax ni moom la nar a indi ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Jinjeer gi. Kooku nag waxi mbër mi la, du suñuy wax ñun. Ñëw nañ jël si ko, dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax ci moom. Soo liggéey dinañ dem ci adversaire am, moom itam mu tontu, ndax ku fóotal mbëtt roccil bar. Kon sama caméraman, lii nga xamante ni moom lañ jël si woon fii ci écurie Bëgg Sa Waajur, ah, waxtaan nañoo ak mbër mi. Buñ ci jógee dinañ waxtaan ak entraîneur am, comme ça moom it, comme mbër mi wax na, mu wax ñi li nga xamante ni moom lay entraîner mbërëm ak li nga xam ne moom la nar a indi. Parce que mbër mi wax na li mu nar a indi, waaye entraîneur bi nga xamante ni moom moo koy entraîner dinañu wax li nga xamante ni moom la doon entraîner mbërëm. Loolu moo ñu fi dese. Kon nga topp ma ñu jël entraîneur am ci kanam ñu eggale exo bi.
Ajo ñu taxaw coach Bëgg Sa Waajur muy dak, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay Kara.
Ñu fekk ngeen nekk si ay entraînement yu métti, di waajal cere caax ak yeneen booy amaat combat. Nan ngeen ko waajale?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seenante bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax ni suñu mbër moom, comme li mu wax rek sànq rek. Waaw, ñun daanaka mbas bi yëpp danoo fekk ci entraînement yi. Comme mbër yi mag yi dañ naan mbër mu ndaw moom chaque jour foo ko fekk daa war a pare. Kon am nañ yaakaar ci cere quoi, ndax booba léegi mi ngi ci entraînement yi, weeru koor bi ñu ngi ci entraînement yi. Waaw, li ci des nag Yàllaa ko yor quoi.
Nan ngeen ko waajal digganteem ak Jinjeer ji? Parce que kenn ku ne xam ne Jinjeer ji mbër mu mag la te ndaanaan la, mun naa bëre. Nan ngeen ko waajale?
Waaw, sànq damaa dégg say biir wax nga ne ko Jinjeer poids lourd la. Ñun yaakaar naa ne ku xam Bëgg Sa Waajur, poids lourd sonaluñu, ndax fii bu fekkee poids lourd rek Thiès li ñu fi yor si poids lourd benn écurie yoru ko fi. Waaw, Jinjeer yow li ñu ko waajee mooy ci côté physique, ci côté mystique, ci côté entraînement, ci côté boxe moom leneen la ñuy wax, ndax ku xamul ay dara dégg na ko fii, benn mbër mosu ko jaaxal ci bëre dóor. Waaw, ci côté physique moom ñi ngi ci kawam, ñi ngi suñuy grand yoo xam ne ñi ngi ñuy xelal, nekk suñu ginnaaw, bëggu ñuy wax seen tur, mais ñi ngi suñu ginnaaw, ñi ngi koy def. Li des nag moom càq suñu mbër la, wóolu nañ ko te xam nga daal yow li ci kanam rawati ba daa pare ji ngay comprendre waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi jaajëf, jaajëf Kara.
Muy coach yow yaa leen di entraîné ci côté boxe, ah. Ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi nuyu waa écurie bi, di leen nuyu yéen it waa télé bi ñëw fii, rafetlu naa loolu, di nuyu ñëpp.
Ñu gis nga koy waajal, ñu dikk fekk la ngay entraîné moom boxe. Xanaa combat bi dafa nar a xeex?
Non, ñun moom naturel loolu la si leen dëkk moom. Ñun moom daanaka dañuy préparer lépp. Jinjeer ji taxul ñuy préparer xeex de, jinjeer ji moom taxul ñuy préparer xeex, si leen dëkk daal. Da ñu fee fekk rek ñu koy préparer.
Mais instant bi nii ci ban état la nekk?
Waaw, alhamdulilah, bu doonoon suba de ñu ni pare nan, ndax parce que li si war lépp boo gisee cere xam ni pare na, ndax parce que jinjeer ji mbër la, nawloo nan ko daal. Dañ koy teeloo, dañ koy wax mu fonk entraînement am comme nii rek, respecté boppam te xam ne mu respecté jinjeer ji, ndax xam ni champion la, ci victoire la jógee daal.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Aywa, ñu taxaw ak benn champion bu mag, ah, muy Matar Mbaye ambulance. Ñu fekk ngeen di préparé seen combat ak Jinjeer ji, nu ngeen ko waajale?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jun si Yonent bi, jën si waaju. Waaw, waaj nañ ko bu baax nag, waaj nañ ko bu baax, parce que boo ñu xoolee sax nga xam ni carrément combat bi waaj nañ ko bu baax, parce que xam nañ Jinjeer gi.
Jinjeer ji mel.
Waaw, xam nañ ko bu baax.
Nu ngeen ko xamee?
Waaw, xam nañ ko si lépp, seetaan nañ ko, nekk nañ entraînement, nekk nañ salle, nekk nañ fépp. Waaw, bëri naa samay point.
Est-ce que loolu rek doy na?
Non, déggoo li ma la wax, man xam naa ko bu baax. Ins bi kii lu ma koy wax na ne si entraînement am ba jour ba rek, liñ koy wax lu ndaw la, nii ngay def ak nii, jeex na.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jeex na, ñoo far.
Waaw, mbokki internetu RTT TV, ah, kii di télé bi nga xamante ne mooy télé tailleur yi. Maanaam bu ngeen déggee RTT TV mooy regroupement des tailleurs de Thiès. Defe naa nag télé bi ñàkk ko seetaan wóorul. Yéen a ngi jub si ak tabaski, te képp ku ci abonné wul na la wóor ni doo ñawlu. Télé tailleur yi, képp ku ci abonné wul doo ñawlu ci tabaski gi. Ah bon, tey nag ñu ñëwoon fii ci écurie Bëgg Sa Waajur, doon fi seet si benn xale bu ës, di xale boo xamante ni di ndaanaan ci bëre tamit, di xale boo xamante ni ay moromam amu ci kenn koo nga xamante ni di nga ko tudd rek ni accam. Ñu koy wër semaine bi yëpp nag mënuñu ko gis, ba Yàlla dogal tey ñu ñëw fekk ko fii ci kàmb yi. Waxtaan nañoo ak moom ci li nga xamante ni moom la nar a indil Jinjeer gi. Waxtaan nañoo ak moom, waxtaan ak entraîneur am, yëpp nañu wax nañ li nga xamante ni moom lay wax. Ay waxi boppam la nag, du suñuy wax ñun. Moo tax ma ànd cee kii nga xamante ni mooy sama jarbaat, di sama rakk, di sama xarit, di Modou Kara, nga xamante ni lépp lu ñuy dox ci làmb rek moom laa ciy àndal.
Bu ngeen ma gisee rek gis ko ci sama wet tey jii, ñu jógoon seet si xale bi tey. Li xale bi wax fii ci laam yi, lan nga ci xalaat yow ci sa bopp, Modou Goro?
Waaw, muy Jinjeer ñaa ñu fekk ko fii mu entraîné.
Waaw, non, ci cere càq ne ci état.
Muy cere càq mu nekk si état forme bu doy waar. Gagné confiance bu baax a baax. Mais làmb ji nag des na. Am na lu mu yóbbante jinjeer ji nag.
Dëgg la.
De jinjeer ji dina ko seetaan.
Dañoo gisagul aussi jinjeer gi.
Mais gisaguñ jinjeer ji te xamagu ci lu mu nekk. Moom itam boobu ba léegi day làqatu.
Mi ngi làqatu.
Mi ngi làqatu.
Mu mel ni combat bi am na lu ci laxasu parce que gis leen yëpp jafe na.
Yombul.
Jinjeer gi dañ koy wër, kii dañ koy wër.
Parce que jinjeer ji pour nga woo ko sax jot ko.
Nangu.
Yombul. Tey fu ñaari fan yi fu ne laa koy wër. Mais xam naa nag fii ak suba wala ginnaaw suba dinañ ko seet.
Kon nag ngay tàggu auditeurs yi, ñu xamee leen ni liñ doon dox ci kii nga xamante ni mooy cere caax, bu subaa noonu lañ koy defee ci beneen écrit ak ci beneen numéro. Bu ko defee bu ñëwee indil leen la nga xamante ni li nga xamante ni moom la ko cere càq wax ak li nga xamante ni moom la jinjeer gi tontu. Kon nag loolu yaa koy tëjee, nga wax ko suñ caméraman, ñu tëj ba suba ñu dem seeti ki ci des.
Kon ñu leen di jox rendez-vous fële ca Daaru Salaam, ñun ak jinjeer ji lay doon.
Ci émission bu mel ni bii ñu doon def fii ci écrit bëgg sa waajur.
Ci télé bu mag bi RTTV.
Lañ ci àndaloon nag ci réalisation, moo nekkoon ci technique bi, yor caméra bi, di xale bi nga xamante ni ku bëgg a gis film bu rafet, ku bëgg a gis image bu rafet, demal RTT TV.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.